Jaa ngeen jëf sama gars yi, maa ngi leen di ziare, di leen di nuyu ku nekk kaw ak si suuf quoi, xale ak mag wala rak ak ndaw quoi, noonu lañ koy waxee non. Sinon nag na ngeen def, maa ngi leen di ziare aussi, tolluwaat Bilbao en Espagne. Lamine laa aussi bëggoon tamit jàppale leen ci sama philosophie quoi, comme li ma leen jot a partagé ba léegi rek. Tamit ñu continuer waat tamit di leen di partager tamit idée yi nga xam ne ñoom ñoo ma jàppale aussi pour ma mën a raffiner sama vie quoi. Donc xanaa ma leen di ñaan rek ngeen abonné wu si canal bi, ki nga xam ne daal, képp ki nga xam ne daal déglu nga samay vidéo tamit nga abonné si canal yi, ndax boo abonné may ma ay like, loolu mooy tax sama canal bi gën a développé quoi, te loolu mooy tax tamit ma gën a sawar man mi pour gën a am courage man leen partager tamit idée yi nga xam ne tamit moom moo leen mën a jàppale si àdduna quoi, wala si seen life. Donc xaaral ñu continuer waat, maa ngi yemoon ci troisième sujet bi quoi. Léegi troisième sujet bi mooy dafa am vital importance quoi, wala dafa am importance bu jéggi dayo aussi. Xaaral ma partagé ko ak yéen quoi, wala xaaral ma détaillé ko si développement personnel tuuti pour ngeen mën a gis nan laa koy defee quoi. Léegi troisième bi mooy que ngeen commencé lire, nga commencé si sa bibliothèque, nga commencé si say livre wala si li ngay lire quoi. Yéen a ngi gis no sama livre yële nekk fële, si laa nekk day and night, si laa nekk suba ak ngoon. Xam nga fu ma yeewoo 6 heures du matin maa ngi lire 2 heures de temps. Fu ma pare tamit si li ma jot a lire ci loolu, loolu moo ma indi xaw ma li ma jot a lire moom tax na ma mën a décider lan moo am valeur, ma koy def aussi. Li nga xam ne amul valeur tamit man génn ko ci biti pour mu bañ ma déranger ci sama yoon quoi. Donc xaaral ñu continuer, nee naa leen xaaral ñu continuer parce que loolu mooy indi xaw ma moom moo waral nan lay utiliser temps bi wala nan la ñuy programmer journée bi pour nga mën ko mën a nekk effectif quoi, pour mu mën a liggéey liggéey bu jekk pour yow quoi. Donc am leen njort si temps bi ngeen di weere wala temps bi ngeen di passé quoi, boo leen toogee wala si li ngeen di seetaane télé, temps boobu yëpp temps mort la quoi. Te dafa am temps boo xam ne dafa am valeur si doomu aadama. Donc yaakaar naa ne am na ay podcast yu ma def si benn plateforme bu ñuy naan Spotify ak Anchor. Foofu laa leen yëgal quoi, foofu laa jéem am ay détails yoo xam ne maa ngi koy détaillé si nan ngay def pour nga mën a manage sa temps quoi, nga mën a utiliser temps bi pour mu effectif quoi. Ma la ko waxee quoi, livre nii nag yi ma jot a lire si sama àdduna bari na du lii rek, parce que man moom dama am carnet bibliothèque bi di fay dem aussi, genre saay bu ma soxlee livre dem foofu jëli foofu livre lire. Bu ma paree tamit dama ko war a delluwaat quoi, parce que jënduma ko quoi. Bu doon yi may jënd moom amul benn problème, mais comme fii Europe la tamit lépp gratuit la tamit, sama gën a xam jarul may jënd fii ay livre feesal sama néeg bi ak ay livre quoi. Mais nag li may lire moom néew na, néew na, néew na wala néewut, parce que li ma jot a lire ci sama àdduna ba léegi dafa bari, dafa bari quoi. Ñuy dem université sax ginnaaw bi mun duñ ko mas a lire ba ñuy dee quoi. Donc li ma jot a lire ci livre yooyu nag ñoo ma indi, ñoo ma tax na man tax nañ ma xam lan moo am valeur ci ñooñu nga xam ne dañu amoon lu am solo pour wax, ma jël ko di koy annoté quoi ci benn livre. Yaakaar naa ne boobu mooy ñetteelu façon bi nga xam ne ñoom la ñuy jàngee quoi. Ma leen di ñaan nag ngeen nekk ay jàngkat yu baax, ay jàngkat yu wóor, ay jàngkat yi nga xam ne dañuy observé wu bu baax quoi. Ngeen bàyyi seen xel ci li ngeen di jàng bu maanaam si espagnol la rek laa ko mënoon a làkk pour ngeen déglu ko bu baax a baax quoi. Mais xam nga Wala ma try tuuti pour ngeen gis la nan laa koy développé tuuti pour mu man ñu arranger ñun ñëpp quoi. Livre li ma lire nag, li ma leen ko waxee, tax nañ ma xam li nga xam ne moom moo am importance foofu, ma jël ko. Ne tax nañ ma nag ma xam li fa am importance, ma jël. Li ma paa bi doon wax nag, nee na ma jàng baax na, mais da nga war a doon jàngkat bu baax. Mooy que doo doon jàngkat bu baax mooy lépp li nga liir wala li nga dégg, muy lu baax wala muy lu bon, te bu dee am na importance pour yow, nee na ma na ngay jël ay cahier nga si bind quoi, ngay def say note foofu. Lépp loo dégg loo xam ne baax na te muy doon baat bu baax wala ay phrase yu baax, jëlal nga bind ci journal yi nga xam ne moom laa doon lire. Ma si jël ay note di koy bind ci sama benn kayit quoi, ci sama benn note, sama benn diario, sabes. Donc nee na ma bul kii quoi, bul gëm sa xel yi quoi, parce que doomu aadama tamit da ngay mémoriser yenn saa yi dara, mais bu yàggee rek da nga koy fàtte quoi. Donc nee na nga da nga ut kayit bu fa nga xam ne ba ngay noté lépp li ngay jàng ci sa àdduna, nga koy noté foofu. Te yaakaar naa ne loolu mooy li ma def boo ba léegi quoi. Tamit nee na ma na ngay lire livre yi nga livre, ñaari livre yoo xam ne daal war nga leen mën a lire balaa ngay def tout, mooy Alquran boo doonee musulman quoi. Boo doonee chrétien nag, na nga lire Bible bi. Donc ci ñaari livre yooyu, foofu la texte yi nga xam ne ñi doon dund wala ñi sadikoon ci jamono Muhammad, nuñ doon dundee, seen dund nan la demee woon, foofu lañ ko détaillé quoi, foofu lañ ko illuminé quoi, ci ñaari livre yooyu. Ak ñi nga xam ne ñoo doon def lu baax tamit, luñ doon dundee ak lu ñu amoon quoi. Donc nga jël ci ñooñu li nga xam ne moom moo am valeur pour yow, nga yokk ci yow quoi. Te loolu uti woon naa ko ci livre yooyu, te gëm naa ne loolu moom dëgg la quoi. Lu ma waxoon yëpp dëgg la. Ci livre yooyu laa gis texte yi nga xam ne ñooñu lañ doon wax ne Yàlla nii la mel, ñu sadikoon naka la seen futur demee woon quoi. Ñi nga xam ne tamit noonu ñoom ñoo nangu woon li ko doon lu Muhammad daan wax, ñooñu tamit am seen dund bu neex noonu boo nga xam ne dara jafewut woon ci ñoom ci àdduna quoi. Donc man loolu laa bëgg ngeen jéem a gis quoi, naka lañ koy raffiner ci doomu aadama yi quoi. Xam nga, nga jël ci ñooñu ci différence, nga xool différence bi ci li nga am ak li nga jot a dégg foofu tamit, nga balancé quoi, ba xam lan moo ci li am solo, li amul solo tamit nga génne quoi. Liir naa nag ay yeneen livre yoo xam ne ci anamu naka la ñuy defee xaalis wala nan la ñuy defee ba génn ci ay tolof tolofu économique. Muy benn bi ñu koy woo L'homme plus riche de Babylone, beneen bi ñu koy woo Penser et devenir riche. Boobu kii moo ko bind quoi, naka lañ koy woo, George Clason, moom moo bind boobu Penser et devenir riche. Beneen bi, waaw, boobu Napoléon Hill moo ko moom quoi. L'homme plus riche de Babylone boobu la George Clason bind quoi. Donc ñaari livre yooyu moom, ki nga xam ne am na jafe-jafe ci économie tamit, mën naa ko conseil pour mu uti livre yooyu, lire leen quoi. Dinañ am loo xam ne dinañ la ko apporter quoi. Gis nga ci ak ay yeneen livre yoo xam ne ay affaire mentale lañ lay wax quoi, psychologique, ay affaire psychologique moom lañ ma doon jàngale foofu, parce que yenn saa yi da ngay dem ci réew, yaa ngi dund foofu, gisoo yaay, gisoo baay, gisoo mag, gisoo dara. Jamono tamit neexut, da ngay dem ba mu yàgg tamit nga wàcc yoon bi quoi. Bu demee boo demee wàcc yoon bi rek, ça veut dire que yaa ngi si ay jafe-jafe yu métti, yaa ngi si ay jafe-jafe yu métti. Donc livre yooyu daal ñoo ma jàppale pour ma mën a atteindre ñi nga xam ne dañu amoon ay idées yu baax wala ay conseils yu baax yoo xam ne mën naa ko déglu quoi, wala mën naa ko lire quoi.
Xam ne am nañ lu baax loo xam ne mën nañ ko wax pour nit ñi, pour ñu mën a développer tamit. Ma koy jël ci ñoom quoi. Ma xam ne maa ngi ci kanam ñoo xam ne am nañ lu am importance yi may war a jàngal quoi. Ci laa commencé nag di jël ay notes ci benn cahier nii. Li nga xam ne moom mooy li gën a am solo ci li ma liir mooy que paa bi nee na ma bul mos a gëm sa xel quoi, parce que mën nga fàtte lépp. Donc na ngay noter quoi, da ngay noter, da ngay ut benn cahier boo xam ne foofu ngay noter. Waxuma la benn sax, dañuy doon ay cahier, ay cahier, cahier, parce que li ma jot a jàng boobu ba léegi ay dama fees, am naa ñeenti cahier yoo xam ne dama leen feesal si li ma bind quoi. Donc idée yooyu tamit yaakaar naa ne dina leen jàppale si lu bari si seen àdduna, si seen développement personnel quoi. Donc bëggoon naa daal jàppale réew mi quoi, parce que man sénégalais laa te wax dëgg bëgguma gis àddina bi di développé quoi te Sénégal développé wul. Ça veut dire que maa ngi def li nga xam ne nekkul si sama yoon quoi. Donc li ma def ba mën a changer sama dund tamit, loolu rek laa bëgg ngeen def yéen yëpp tamit pour ngeen mën a changer seen àdduna, seen life, li nga xam ne moom ngeen bëgg ngeen dem uti ko quoi. Dégg nga, loolu la ma paa bi jàngaloon. Nee naa ma bul gëm sa xel yi quoi, na ngay bind. Te dafa bari woon lu mu ko doon décalqué quoi, lu mu ko doon répété quoi. Donc loolu moo waraloon tamit ma commencé woon jël ay notes di koy noté quoi. Te yaakaar naa samay notes yi nga xam ne moom laa am surveillé nañ ma quoi. Paa bi nag dafa bari woon lu mu ko doon répété quoi. Donc dafa bari woon lu mu doon wax ci loolu quoi. Nee na ma ay notes, ngay jël ay notes di koy noté, di bind ci say papier, même boo génnee ci biti, li ngay waxtaan ak say xarit, li nga xam ne moom ngay jële ci ñeneen, baat yi nga xam ne dañoo am importance ci yow, nga jël ko di koy bind ci papier yi nga xam ne moom ngay jot a yor ci sa côté quoi. Donc saay boo demee kër ga rek nga mën a jël note yooyu tamit, jël leen bind ko ci sa note bi nga xam ne moom mooy principal note, nga sànni yeneen yi quoi, nga sànni yooyu nga xam ne amatuñu njëriñ quoi. Su ko defee noonu la ñuy def pour nga mën a am développement personnel tamit. Man moom note yi ma xam ne moom laa jot a note nii am nañu pourcentage de signification si man quoi. Donc loolu moo tax ma gën a sawar tamit pour man ko partager ak yéen quoi. Note yi tamit ma commencé di jël ay ni ma leen waxee, ay cahier, di commencé di bind samay histoire, di commencé di bind sama philosophie tamit. Li nga xam ne daal moom laa la mën a kii conseil mooy que nga ut cahier quoi, utal cahier, ngeen ut livre, ngeen jël livre yi lire, lire leen. Li tax ma leen di wax ngeen lire, lire dafa am solo si doomu aadama, parce que am na loo xam ne sax yaa ngi koy xalaat day and night, mais am na ñeneen ñoo xam ne dañ ko bind ba pare quoi, wala yoon bi nga xam ne moom nga jot a tànn pour sa ay rêve quoi, wala li nga xam ne moom nga bëgg si sa àdduna quoi, sa bëgg-bëgg. Loolu yëpp am na foo xam ne dañ ko bind quoi. Donc dem leen ngeen uti loolu quoi, dem leen ngeen uti loolu. Léegi sama note yi nag dañoo am ay importance bu am signification pour man quoi. Xaw ma nan lañ ko waxee ci wolof. Si laa commencé gis nag ay affaire yoo xam ne dañ may impressionné, xam nga, ma koy jël tamit di koy bind ci ay kayit nii quoi. Donc man li ma si gën a sawarloo sax mooy que man ma jàppale leen quoi, parce que man africain laa te xam nga ni Yàlla di defee awma chance pour mën a toog ay samay waajur ak samay mbokk quoi. Def naa fi nag 14 ans, 15 ans, xam nga 14 ans, 15 ans, nekkoo ak sa famille, nekkoo ak say njaboot, nekkoo ak say waajur, gisoo say rak. Am ay rak yu bari yoo xam ne dañoo juddoo ba te xamoo leen quoi. Dañ wante dëgg rek, loolu rafetul te neexut quoi. Ndax lan? Dañoo soxla xaalis ñun ñëpp, xaalis moo ñu dugal ci loolu yëpp. Mais maa ngi nii am na doom bu jigéen bu am 5 ans, am na 5 ans te xamul kan mooy papam. Neexut ci xol, nañ wante dëgg.
Dañu ñëpp loolu rek la ñuy rêvé quoi, pour ñu mën a am alal wala mën a am xaalis pour mën a toog suñu wetu famille, man leen a apprécier bu baax, man leen a enjoy quoi, xam nga, mën a noos ak ñoom, xam nga, waxtaan ak ñoom, xam nga, changer ak ñoom ay idées yi nga xam ne ñoom ñooy tax nga développé ci sa àdduna quoi. Ah, ni ma leen ko waxee rek, bu ma commencé lire livre yooyu nag, ci laa commencé di atteindre classe yi nga xam ne, ni ma leen ko waxee, dafa am ñoo xam ne dañu am ay idées yi am importance, ma koy bind ci samay note quoi, di koy noter quoi. Li ma doon lire ci ay journal yi, ma koy noter tamit, idées yi nga xam ne tamit moom laa doon jëlee ci ñi nga xam ne loolu laa doon déglu aussi, maay jéem a fexe tamit di koy noter ci samay note. Mais li ma la mën a conseil mooy jëlaat note yooyu nga denc leen quoi, nga xam ne loolu mooy bon journal quoi. Boobu mooy sa journal bi nga xam ne moom dina la kii quoi, dina la servir quoi, dina la servir bu baax a baax a baax. Samay notes yi dañoo am portion bu am signifi si sama life quoi, si sama dund quoi. Donc boo gisee ma ñeme ko wax ni tamit pour yéen, dafa fekk ne làkk bu may làkk moom laa déggut bu baax quoi, mais bu ma ko déggoon bu baax moom di ngeen ci gën a sawar sax. Mais nag Yàlla baax na quoi, xanaa ngeen jéem koo déglu ak xel rek, ngeen déglu ko, ngeen bañ koo déglu ak xol quoi. Lii moom gëm naa ne képp si yéen koo xam ne mën na koo def si yéen, parce que xam naa ne man li ma mën a jàng, yow tamit mën nga ko jàng quoi, parce que boo defee benn effort rek wala même sacrifice d'ici 5 ans, 6 ans moom lépp li may def rek di nga ko mën a def quoi. Donc loolu moo ma tax sawar tamit ñëw fii pour waxtaan si ak yéen quoi. Ngeen xam ne notes yi ma am dañoo am ay significance, dañoo am signification pour man quoi. Te li tax ñu am importance ci man mooy que paa bi ma ko jàngal, paa bi dafa doon voyager Amérique, dafa doon dem Australie, dafa doon dem Suède, dafa doon dem Europe, dafa doon dem, xam nga, ci continent arabe yi nga xam ne ñu dégg anglais quoi, mu fay def ay séminaire. Xam ngeen séminaire mooy ki nga xam ne day wax, ñëpp di koy déglu, koo xam ne dama am ay idées yu baax yoo xam ne dafa ko war a wax pour mbooloo mi quoi, voilà, pour dëkk bi mën a gën a am développement quoi. Donc man tamit idée yooyu moom laa jël tamit, fexe ko partager ak yéen aussi. Nee na ma li ma jot a voyager ci àdduna bi yëpp, nee na ma dama doon capturer ay capture yu am valeur, maanaam ay photo yu am valeur wala li nga xam ne moom la doon def ñu koy photo. Yooyu loolu moo am importance pour moom quoi. Li des moom xanaa ay fàttaliku rek lañ koy indil quoi, ay mémorise quoi, parce que loolu mooy doomu aadama, xam nga, lépp li nga xam ne moom lañ perte ci suñuy maam mooy que xamuñu suñu histoire quoi. Xam nañ sax tuuti nii suñu histoire, mais am na ñoo xam ne seen maam xamuñu ko, mosuñoo gis sax seen photo quoi. Am ñoo xam ne seen yaay tamit même chose, xamuñu sax ban genre photo la am quoi. Loolu nag ñu jéem a fexe ba jël foofu si ay capture yu am valeur quoi, ndax say njaboot, ndax say doom quoi, ndax say seet ëllëg. Parce que li ñu manqué ñun ci Afrique loolu rek la bokk quoi. Ñi nga xam ne amoon nañ ay idée de philosophie wala philosophie bu baax sax yoroon nañ ko bu njëkk, mais comme daawuñu woon bind tamit, ñun ñëpp dañoo xaw a perte loolu yëpp. Ñun ñëpp ñu daal di perte quoi. Ñooñu nekkatuñ fii te ñun ñu fi nekk tey tamit ñu ngi ci souffrance bu métti. Donc yaakaar naa ne idée yooyu moom dinañ leen mën a jàppale si lu bëri quoi. Ay capture yu am valeur ngeen di photo wu. Man samay photo yi dañoo am si, dama leen denc quoi. Saay bu ma leen gisee rek day am loo xam ne daf ma koy fàttaliku quoi. Photo yooyu nag li ma fa si fas yéene mooy ko denc ko si pour samay njaboot ak samay sët wala ay génération ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw si suñu gannaaw quoi. Te ay capture yu am valeur, loolu mooy tax Nga mën a delluwaat ci ginnaaw quoi. Saa yi boo leen xoolee rek wala saa yi boo xoolee si photo yooyu tamit, day am loo xam ne daf la koy fàttaliku quoi. Te yaakaar naa loolu rek mooy doomu aadama tamit, loolu mooy waral nga gën a sawar pour sa àdduna quoi, parce que ay capture yooyu nga xam ne dañoo am valeur, dañ lay indilaat ay moment yi yu neex wala ay moment yi nga xam ne dañoo jafe woon aussi ci sa àdduna quoi. Te yaakaar naa ne loolu rek laa mënoon a partager ak yéen ci développement personnel quoi. Am na fi nag beneen, boo liggéeyee ni ngay liggéeyee ci sa entreprise wala ci entreprise keneen ci sa kaw. Loolu laa jàngoon ci moom quoi. Boo ko defee rek, sa àdduna dina commencé di jël direction bu bees quoi. Li nga xam ne moom lañ la jàngal ci at yi passé, li nga xam ne moom nga doon jàngal ci weer yi passé, leçon yooyu, xam nga, nga commencé di développer genre kii yooyu quoi, habilité yooyu, genre métier yooyu. Boo ko defee rek, da nga commencé di jël ay leçon ci classe yi nga xam ne moom lañ la doon jàngal quoi, ci livre yi nga doon lire quoi. Si la commencé nag di, si nga commencé di observer lépp li xew sa wet quoi, li nga xam ne moom lañ la doon jàngal ci at yooyu wala ci jour yi passé. Après boo demee kër ga, nga jël ci li nga xam ne moom moo am valeur, nga raffiner ko quoi, nga xalaat ci ndax say entreprise wala nga xalaat ci ndax sa développement personnel wala say rakk wala sa famille quoi. Mais bàyyil ma waxaat la kii bi, phrase bi mi nga xam ne moom mooy bi nga war a fàttaliku, mooy que boo jàngee liggéey ni nga xam ne moom ngay liggéeyee ci sa liggéey, nga liggéey noonu ci sa kaw, ni ma la ko waxee rek, lépp dina commencé di changer quoi. Boo changer rek, lépp daal di changer. Loolu mooy phrase bi quoi. Boo changer, lépp daal di commencé di changer, te dootoo delluwaat gannaaw fi nga xam ne foofu nga nekkoon quoi, en attendant nga doon jàng quoi. Di nga commencé di gis yaa ngi commencé di développer, yaa ngi commencé di progresser si say heure quoi, si heure yi nga xam ne moom ngay dund ci jamono jooju, xam nga. Di nga commencé di gis progresser bu rëy si sa économie tamit, di nga commencé di gis ay progrès si li ngay, si say ngëm-ngëm quoi. Te di nga commencé di xool si gannaaw ci weer yi passé, nga daal di xam ne vraiment, vraiment progrès bi nga am ci économie mu ngi commencé di am importance quoi. Si sa famille tamit am na importance, si say collègue quoi, si say xarit. Ah, xam nga, doo gëm sax progrès bi nga xam ne moom nga commencé di am si sa àdduna quoi. Donc réellement maa ngi la koy kii quoi, conseil tamit pour nga mën a gis ne yaa ngi commencé di progresser, yaa ngi commencé di commettre sa bopp genre changement pour sa développement personnel, nga commencé di am valeur. Li nga xam ne moom mooy indi sa valeur personnelle mooy que sa dund commencé di jël wala di commencé di mel ni nga xam ne moom nga bëgg mu mel quoi. Donc loolu laa mënoon a partager ak yéen ci développement personnel, mais il n'est pas encore fini quoi. Am na beneen sujet bu ñuy wax établissement si say met quoi, li nga xam ne moom nga bëgg. Xaaral ma jéem ko détaillé tuuti, xam nga, ci développement aussi personnel quoi. Mooy paa bi lii la ma waxoon quoi, nee na xaaral ma jox la fi ay tips, ay tips yoo xam ne dañ lay jàppale pour nga mën a établir say met li nga bëgg ci sa àdduna. Tamit ma partagé ko ak yéen quoi. Kon nañ commencé wax ci kii bi quoi, ci sujet bi mooy dinaa ko jéem a partagé tuuti parce que dina xaw a yaatu tuuti, parce que développement moom yombul quoi. Donc xaaral ma jéem ko partagé ak yéen pour mu gën a yaatu tuuti. Te lii mooy Boo établir li nga xam ne moom nga bëgg, yéen a ngi gis ci wale bu feetee nale ci kaw tableau boobu. Loolu mooy samay met, loolu mooy sama compromis, li nga xam ne moom laa bëgg année bi wala d'ici 5 ans, d'ici 6 ans. At bi li ma ci bëgg mooy mën a dem réew ma seeti samay waajur, aussi seeti sama doom bu jigéen bi quoi. Bu loolu weesoo tamit, ci développement personnel mooy da nga war a xool ci sa gannaaw quoi. Am naa fii nag ñetti sujet yi ma xam ne moom lay considérer ci terme, ci say attitude quoi, ci say acte, ci terme yi nga xam ne moom ngay actuer quoi, noonu ngay jëfee quoi, ci say jëfin mbokk nañu wax olof. Première mooy nan ngay sentir ci sa passé quoi, li ngay sentir ci sa passé. Mais meilleur conseil bi ma la mën a jox ci li ngay sentir ci sa passé mooy que bàyyil sa passé mu doon école quoi pour yow. Erreur yi nga xam ne moom nga def jot a def, lu baax li nga xam ne moom nga jot a def tamit, affaire yi nga xam ne marché wuñu, fonctionné wuñu, fonctionné wu, donc loolu yëpp da nga war a def sa attention ci loolu quoi. Mais waroo jël sa passé rek nga koy utiliser comme club boo xam ne da nga ko war a daaneel quoi, wala mbër boo xam ne da nga ko war a daaneel quoi. Non, non, da nga war a bàyyi passé bi jàngal la quoi. Da nga war a bàyyi passé bi nekk école quoi, école boo xam ne top école lay doon. Xëy na ñun ñëpp dañoo am ay jaar-jaar yu métti, ñun ñëpp dañoo jaar ci lu métti, ñun ñëpp am ay problème ci àdduna quoi, ñun ñëpp am loo xam ne daf ñuy déranger ci suñu dund aussi de guddi ak bëccëg quoi. Donc da nga war a bàyyi sa passé jàngal la ay jàngal la quoi, ndax sa futur quoi. Mais booy sentir ci sa passé li nga xam ne lu baax la, loolu mooy jàngal ci expérience yi nga xam ne ñoom ñoo baax quoi. Beneen bi nag mooy ni ngay sentir ci sa futur quoi, li ngay sentir ndax sa futur quoi, xam nga. Mais fii laa am conseil boo xam ne mën naa la ko jox. Futur bi buñ ko desee dessin bu baax, bu wóor, bu set, bu tegu, boo ko amee rek, boo amee futur bi mu leer nañ, yaakaar naa ne prix bi dafa yomb pour nga mën koo am quoi. Te dañoo war a am futur bi mu leer. Bu leerul rek, xamal ne lépp looy ñaan suñu borom bi subhanahu wa taala tamit xamu ko quoi, parce que mooy li ngay xalaat bu leeree nañ, li nga xam ne moom ngay xalaat, waxuma la ne moom ngay wax ak nit ñi de, ñooy xalaat yow guddi ak bëccëg, li nga xam ne moom nga bëgg, say rêve, say met, li nga xam ne moom nga soxla ci sa àdduna, bu leeree nañ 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 nañ, Yàlla da koy yombal quoi. Sunu borom bi noonu la ñuy dégluwee quoi, li ñuy wax ci suñuy moyen chaque jour, li ñuy raffiné, li ñuy xalaatee. Boo toogee yow gese, li ngay wax sa bopp bi boo, parce que ñun ñëpp ay waxtaan ak suñu biir quoi. Nee na bi futur bi amee dese, bu ñu desee futur bi mu leer nañ rek, dañuy wax ci économie. Loolu mooy promesse li nga xam ne moom nga promettre say mbokk quoi. Te lii mooy li nga xam ne moom lay jàng, waaw, moom la ñuy wone ci ñi nga xam ne ay njiit la ñuy doon quoi. Promesse bi, promesse sa futur bu setee rek, bu setee mën na doon force bu am importance ci sa futur quoi.
Am nga fi ñaari façon li nga xam ne moom la ñuy kii quoi, moom la ñuy def pour mën a anticiper suñu futur quoi. Mooy première bi, da nga war a toog, nga jéem a freiné wu, def attention, nga xalaat lan xalaat, nga def attention si li nga xam ne moom nga jot a def boobu ba léegi, xam nga. Deuxième bi boobu moom mooy bi nga xam ne dañuy anticiper quoi. Ci li nga xam ne moom laa jot a voyager si sama àdduna, si àdduna bi laa wax de, bari na bariwul, mais bu ma sama premier tànk en Espagne, bu ma dama gis nit ñi yëpp di daw, boo leen gisee ñuy traversé kii quoi, tali yi, da ngay gis yëpp daal di daw, nga gis ñii di yàqamti, ñii di waaxu, ñii di xuus, xam nga. Si laa commencé gis ne am na loo xam ne daal marché wul ci àdduna bi quoi, am na loo xam ne doxul. Mooy xam nga li waral ñooñu di daw guddeeg bëccëg, parce que dañoo bàyyi seen futur keneen ci loxo keneen quoi. Loxo keneen mooy dañuy liggéeyal keneen, dañuy liggéeyal koo xam ne vraiment kooku la ay rêve am di développé, mais yow mi nga xam ne yaay liggéey pour rêve kooku développé moom, yaakaar naa sa développement du gaaw quoi. Loolu lenn rek moo ko mën a changer, mooy nga jéem a liggéey sa kaw quoi, comme ni ngay liggéey ci liggéey boobu. Mais fii mooy kii bi, meilleur kii bi ma la mën a jox quoi, façon bi nga xam ne moom nga war a utiliser pour nga mën a affronter futur bi quoi. Mooy futur bi sans anticipation, sans anticipation manoo kii quoi, janoo ak sa futur wala manoo gis futur bi sans anticipation quoi. Manoo tase ak sa futur sans anticipation, mais man nga daje ak sa futur sans anticipation, oui, la réponse est oui. Mais futur bi bu kiiwul, bu setul rek, bu setul wecc, yaakaar naa ne pour Yàlla dégg li nga xam ne moom nga koy ñaan, ça devient un peu difficile. Mais futur bi bu kiyee, bu leeree nañ, buñ ko définir mu leer nañ, buñ ko desee mu leer nañ. Am naa fi nag ay baat yoo xam ne danga ko war a considérer tuuti, mooy que baat yoo xam ne dañ ma jàppale woon pour mën a changer réellement sama futur quoi. Te dañoo am importance pour waxtaan ak ñoom, pour waxtaan ci ak yéen quoi, pour ngeen mën a changer wala réellement raffiner seen futur quoi. Mais xaaral ma jox leen ko, mais da ngeen war a considérer nag. Ñu ngi nii. Première bi mooy décider li nga xam ne moom nga bëgg, li nga xam ne moom nga bëgg am, li nga xam ne moom nga bëgg a jël, ay métiers yi nga xam ne moom nga bëgg a jàng, vocabulaire bi nga xam ne moom nga mën a utiliser pour nga mën a gagner doomu aadama yi, mën leen a sawarloo tuuti. Habilité yooyu, comme genre métier yooyu, boo koy def, boo ko jàngee, boo jàngee habilité yi nga xam ne moom nga bëgg a am, ay classe yi nga xam ne moom nga bëgg a jàng, langage bi nga xam ne moom nga bëgg a utiliser, xaalis bi nga xam ne wala moom nga bëgg muy dugg ci say compte bancaire, loolu yëpp yow yaa ko mën a définir quoi, yow yaa ko mën a dese ndax sa bopp quoi. Loolu moom beneen doomu aadama mën na ko dese quoi. Li tax ngeen di dem ci sëriñ yi pour ñu seetal leen, sëriñ yi li ñuy seet noonu yëpp noonu rek lañ koy gisee quoi, parce que ñoom dañ koy bind ba pare di koy imaginer, di koy imaginer, bu yàggee rek Yàlla suñu borom bi woon leen yoon bi quoi. Donc yaakaar naa ne lépp lu nga xam ne progrès ci doomu aadama noonu lañ demee quoi. Ci lépp loo mën a bëgg ci sa àdduna nag, lii dama koy def pour ngeen am courage, ngeen gën a gëm li nga xam ne moom ngeen bëgg quoi. Man sama rêve mooy nga am, gis ngeen kër gu rafet bale ngeen di gis ci kii boobu, maam boobu lay am bu ma Yàlla yokke ay fan, boobu lay am foofu Sénégal quoi, incha Allah. Yàggatul dara tamit.
Yàggatul dara, d'ici 2 ans, 3 ans moom kër boobu dinaa ko am quoi. Loo donc moom lay ñaan sunu borom bi. Te chaque jour balaa may tëdd tamit dama koy xool, di koy imaginer, di koy refiner, di xalaat tamit ndax Yàlla man ma si jàppale nan laay mën a def pour man koo am quoi. Tubaab yi noonu la ñuy def pour ñu mën a am lépp lu ñuy def si seen àdduna, parce que yow manoo defar kër, manoo commencé di tabax kër sans nga kii ko quoi, nga dessin ko quoi, ba xam ñaata néeg lay am, ñaata mètre lañ am, wala ñaata douche la fay am, wala ñaata salle la ñoo fay nekk, wala ñaata néeg quoi. Loolu yëpp ñu ngi koy amee ci imagination, ci xalaat. Lii nag mooy li ma doon wax quoi. Booba awma woon nag temps bu bari pour mën a xalaat ci li nga xam ne moom laa doon jàng quoi. Xam nga li ma la wax rek, habit yi nga xam ne moom nga bëgg am, habit yi nga xam ne moom nga bëgg a jël ci ñeneen, yi nga xam ne moom nga bëggoon a, place yi nga xam ne foofu nga bëgg a dem ci sa àdduna, dëkk yi nga xam ne foofu nga bëgg a voyager, c'est-à-dire ban genre économie nga bëgg quoi, ban genre amitié nga bëgg ci ak ñi nga xam ne ñoom, ban genre nit ñi ñoo xam ne ñoom nga bëgg nekkal quoi ci sa àdduna quoi. Aw ma woon, xaw ma xanaa da nga war a jël rek tuuti temps bu ndaw, temps bu ndaw nga war a jéem a jël, xam nga, investir ko si loolu quoi. Mooy nga xalaat tuuti la nga xam ne moom nga bëgg d'ici un an, d'ici 2 ans, d'ici 3 ans, d'ici 5 ans, d'ici 7 ans. Loolu yëpp danga ko war a bind quoi. Chaque jour saa yoo yeewoo, balaa ngay def dara, nga dem foofu ba gis li nga xam ne loolu moo waral ngay yeewu chaque jour. Balaa ngay tëdd tamit nga def même chose. Bu ko defee, def ko 5 mois, 6 mois, da nga commencé gis ban genre développement nga commencé am si say mind, si say xalaat, si sa philosophie, li nga xam ne loolu nga bëgg si sa àdduna. Léegi nga commencé gis lépp commencé di jël yoon bu jub. Noonu la ñëpp di def quoi. Donc yooyu mooy sujet yi nga xam ne bëggoon naa ko partager ak yéen quoi. Donc ci temps bi nga xam ne moom ngay utiliser quoi. Donc temps boobu da nga ko war a imposer, da nga ko war a investir si li nga xam ne mooy sa développement, li nga xam ne moom nga bëgg. Ah, nga bind ko, bind leen ci ay kayit, bind leen foo xam ne da nga koy gis chaque jour, saa boo yeewoo wala saa boo duggee si sa kër rek nga mën ko gis, ndax mu fàttaliku la quoi. Parce que loolu mooy Yàlla sunu borom bi. Yàlla sunu borom bi, li ñuy waxtaan ak moom mooy li ñuy xalaat quoi. Loolu mooy li ñuy waxtaan ak sunu borom bi, te loolu rek la ñuy may quoi. Boo seetluwee, bu dee da ngeen di seetlu bu baax, seetlu leen li ngeen di xalaat yëpp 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 yëpp, noonu la lépp di demee quoi. Ngeen koy xalaate, muy lu baax muy lu bon, ni nga ko xalaatee rek noonu la nga koy amee quoi. Donc nañ def attention ci li nga xam ne moom la ñuy xalaat. Waaw, xanaa boobu mooy ne woon deuxième bi quoi. Deuxième bi moo ne woon da nga war a jël temps, tuuti temps, nga imposé, nga xalaat lan nga bëgg, amitié yi nga xam ne moom nga bëgg a am, xarit yi nga bëgg a xam, nit ñi nga xam ne moom nga bëgg a relation ak ñoom, ban genre philosophie de vie nga bëgg a am, ban genre langage nga bëgg a am wala vocabulaire quoi. Boo ko commencé def rek di nga daal di gis ne dafa doon procès bu simple, procès bu simple. Xanaa da nga si war a jéem a investir ay quelques minutes, 15 minutes yooyu, 30 minutes yooyu quoi. Bu bëree ba bëri noonu rek lay tollu quoi. Troisième bi mooy dencal liste yi nga yu yàgg yi nga xam ne dañ ko bindoon quoi, wala dañ doon amoon quoi. Denc leen, boo leen di sànni, parce que boo ko sànnee tamit xëy na un bon jour di ko soxla quoi. Wala 10 ans yi passé yi yëpp, notes yi nga xam ne moom laa amoon ñoo ngi fay ma denc leen. Mais léegi nag bu ma leen gisee moom dañ may reetaanloo quoi, parce que fu mu nekk nii dama développé, dama màgg, dama yeewu, dama xam leneen. Gis nga notes yooyu léegi bu ma leen gisee léegi sax damay ree quoi, damay ree naan xoole lii mooy li ma doon wax quoi, 10 ans après. Xam nga fu mu nekk nii nag yaakaar naa ne dama màgg léegi. Loolu ay liste yu yàgg lañ. Léegi dama màgg, am na ay liste yu bees, dama développé développement boo xam ne mooy loolu de. Ah, Si la commencé di doon nag ku jéem a sérieux tuuti, xam nga, jéem a jël ay notes, di leen di noter 10 ans yi nga xam ne dañoo passé tamit. Yenn saa yi ma jéem leen a réviser tuuti, xam nga, ñu am loo xam ne dinañ def ci man quoi, dégg nga. Mais fu mu nekk nii ay liste yu bees laa am nag, dama développé quoi, dama màgg léegi, ñàkkatuma ka nga xam ne moom laa newoon booba. Mais am naa fi, am naa liste bu bees, xam nga, dama changé léegi quoi, dama màgg comme ni ma niñ koy waxee ci wolof quoi. Mais dinaa la jox fii nag ay yeneen conseil quoi. Premièrement, décider li nga xam ne moom nga bëgg. Noonu la ñuy commencé. Décider li nga xam ne moom nga bëgg, bind ko. Te tamit ay liste yu yàgg yu tamit denc leen quoi, bu leen sànni. Quatrième boobu mooy troisième bi. Quatrième bi mooy boo amee dara ci liste yi nga xam ne moo yu yàgg lañ pour nga man ko utiliser. Loolu mooy dafa am kii quoi, xaw ma nañ koy waxee ci olof de, xaaral bu ñëwee dinaa ko wax quoi. Mais dañuy am importance pour yow quoi, parce que boo ko defee rek dañuy am signification bu am solo, bu am maanaa ci say liste yu yàgg yi quoi. Te liste yooyu yu yàgg yooyu ñoo koy wax lépp, ñoom ñooy won lépp li nga xam ne moom nga bëgg wala fi nga xam ne foofu nga jot a jaar boobu ba léegi quoi. Tu sais, genre classe yi, genre gi yooyu dañuy baax ci doomu aadama waa, genre note yooyu, parce que dañuy tax nga gis lan mooy sa développement quoi, li nga xam ne loolu nga jàng, li nga xam ne moom tax nga progresser quoi. Waaw, nga jël leen tamit di leen di utiliser, parce que yooyu moom yenn saa yi dañuy am njëriñ. Yenn saa yi boo leen xoolee rek di nga am loo xam ne amoon nga ko bu njëkk tamit te léegi amatoo ko quoi. Donc dafa baax bu bàyyi leen di sànni quoi. Leçon yi ma leen jox nag, pour yaakaar ne dama koy wax noonu pour wax quoi, ba boo si xalaatee, boo si raffiné li ma la wax nii, xam naa ne di nga gis vraiment vraiment lépp dëgg la quoi, lépp dëgg la quoi. Te di nga xam ne liste yu yàgg yooyu tamit ñoom ñooy wax lépp dëgg ji nga xam ne moom ngay ut quoi. Mais saay boo amee ay jafe-jafe tamit wala boo amee drame yoo xam ne dañ lay jaaxal ci sa àdduna, boo demee ci liste yooyu, xam naa ne boo demee, boo delluwaatee ci ginnaaw xooli leen, peut-être dinañ am ay drama yoo xam ne dinañ def ci yow quoi, fàttaliku la quoi, ay yeneen kii quoi, te dinañ la jàppale. Yoo gëm naa ne 100% dañ lay jàppale quoi, boo leen xoolaatee, je te le jure. Donc lii mooy li nga xam ne moom laa bëgg partager ak sunu réew, parce que nit day am dara tamit di koy xalaat, léegi kon mu partager ko wala ñëpp daal ci jot ci. Yombul nag, parce que li gën a am solo ci doomu aadama mooy déglu quoi, wala li ngay gis foofu la ñuy gën a jànge ci doomu aadama. Donc déglu leen bu baax li ma leen di wax nag, bu leen ko déglu xel, xëy na dina nuroo comme dama leen di xas, mais xasuma kenn. Lépp li may def nii dama koy wax pour seen bénéfice rek, ndax ku nekk ci yéen tamit toog xalaat ci tamit xam ne ah, lii si baax nga jël di koy utiliser, li nga xam ne baaxul tamit nga jël sànni fale, parce que lépp li ma la fi wax tamit xëy na dëgg la, xëy na du dëgg aussi. Mais loolu yow rek yaa ko mën a dem uti quoi, pour nga xam lan laa la wax vraiment vraiment ban genre importance la am ci yow quoi, wala ci sa futur quoi. Et ça fait 6 ans, xaw ma 5 ans, maa ngi woon dem Danemark. Ci samay note wala ci samay bëgg-bëgg, ci samay naka la ñuy wax, samay goal ci anglais, sama bëgg-bëgg bokk si la bindoon ci benn note bi, samay note quoi. Amoon naa note bi wone, bu doon wone ne at bii dama war a dem Danemark quoi.
Loolu yëpp dama ko bindoon quoi, parce que loolu bu ma koy commencé jàng, ça fait des années, 7 ans, 7 ans, 8 ans nii si gannaaw quoi. Ci laa commencé gis philosophie bu mel nii, mais li ma amul woon mooy courage pour tijji benn canal bu bees foofu YouTube, xam nga, pour man leen ci jàppale quoi, pour man ko partager, parce que mënuma toog ak yéen yëpp. Maa ngi nii en Europe, yéen a ngi Sénégal, mais bii mooy façon bi nga xam ne moom rek laa mën a def pour lii mën a yéeg fépp fu mu war a yéeg quoi, muy sénégalais bu mu mën a doon, muy gambien, muy sénégalais, muy bépp doomu aadama boo xam ne daal bëgg na développé si àdduna bi quoi, ci at yi nga xam ne ñoom ñooy ñëw nii quoi, ci kanam quoi, ngeen establishé seen met. Si laa bind foofu ne dama bëgg a dem Danemark. Après bu may bi avion bi commencé di wàcc, si laa gis foofu yenn drame, ay kii yoo xam ne dañ ma jaaxaloon ci ñoom quoi, ñoom ñu ñuy comporté, ma jéem a jël bind si samay note quoi. Gis ngeen loolu, loolu moo tax mu am njëriñ. Mais bi avion bi commencé di laal suuf noonu rek, bi tànk yi commencé di laal, si laa jël bi bind foofu sama drama bu ndaw, xam nga, daal di denc quoi. Te loolu mooy li am solo, li ci kii quoi, li nga xam ne moom rek moom la ñuy ut ñun ñëpp, valeur boobu. Loolu mooy li am valeur si àdduna, du xalaat xaalis bi rek. Xaalis bi c'est important si zone yi nga xam ne boobu nga koy utiliser quoi. Mais dama bëgg ngeen xam mooy ngeen raffiner seen bopp, ngeen gis àdduna bi nu muy doxee. Ku nekk boo jëlee charge si sa bopp rek, sa àdduna day gën a jekku ba pare, te xam nga réew mi day gën a développé, ñun ñëpp dañuy développé. Te yaakaar naa ne loolu moo ñuy tax a yeewu chaque jour quoi. Li lay tax a yeewu chaque jour tamit, boo ko xamul, est-ce que di nga ko mën a am? Doo ko mën a am quoi, doo ko mën a am, billaahi doo ko mën a am. Donc fexe leen ngeen jàng naka la ñuy establish ay met quoi. Loolu boo leen ko defee rek, Yàlla sunu borom bi, lépp loo leen ko ñaan dina ko yombal quoi. En attendant, xaw ma ay boo sacrifié pour nga mën a am loolu. Lépp loo gis fii si sa àdduna rek, dafa am prix boo xam ne moom ngay fay pour nga mën a am loolu aussi. Lii mooy li ma la mën a partager si sa futur quoi. Say boo kiyee, boo amee lit, xaw ma boo amee ay note, sa futur boo ko dessin, dessin bu wóor, bu set wecc, li nga xam ne moom nga bëgg bu setee rek, boo koy gis mu leer nañ. Billaay, waat naa si sunu borom bi ne lépp loo bëgg si sa àdduna day gën a yomb quoi, day gën a yomb. Promesse yi nga xam ne moom nga promettre say famille, say jabar, say xarit, loolu yëpp Yàlla daal di ko commencé di lay jàppale pour nga man koo am quoi. Sa futur daal di commencé di jël direction bu bees, direction bu wóor, direction bu kawe. Te li ma leen wax rek, traité bi moom, képp kuy nekk si ñoom daf ko war a def quoi, parce que li ma leen wax sànq rek mooy que lépp loo fi bëgg si sa àdduna tamit dafa am prix boo xam ne moom ngay fay ndax nga mën koo am quoi. Lépp dafa am prix boo xam ne dañ ko war a fay. Ku fayul prix bi nag du mën a am dara. Boo fayul, boo bëggul fay prix bi, doo mën a am dara. Te ku nekk ci ñoom daf ko war a fay quoi. Mooy discipline bi. Li nga xam ne moom nga bëgg, discipline yi nga koy def quoi. Te képp ku nekk ci ñoom daf ko war a def quoi. Si laa daal di gis ne bu promesse bi bu setee, bu leeree, promesse bi bu leeree la la wax de. Yaakaar naa pouvoir bi, pouvoir pour prix bi nga xam ne moom nga war a fay day yomb quoi, day yomb. Mooy sacrifice bi nga war a def day yomb quoi. Bu setee tamit day pouvoir bi day yokku, yoon bi day gën a leer, classe yi nga doon jàng tamit dañuy gën a développé ci sa xel quoi. Prix bi tamit day yomb pour nga fay. Prix bi nag mooy livre yi nga war a lire, classe yi nga war a dem, discipline bi nga war a def.
Prix bi nga xam ne moom ngay fay. Prix bi loolu rek la. Da nga war a jàng, gëstu, investiguer, déglu, xooli, uti. Loolu mooy tax nga mën a xam li nga xam ne moom nga bëgg tamit pour nga dem uti ko quoi. Loolu mooy prix bi nga war a fay, te xam naa ne prix boobu, bu dee man africain la te man ko fay rek, yéen yëpp tamit man ngeen ko fay quoi, surtout doon sénégalais. Ah, li ma jàng foofu bariwul, CM2 rek laa yem quoi, mais li ma jot a jàng boobu ba léegi ci sama àdduna moom mu bari, te tamit loolu moo ma tax raffiner lan mooy sama philosophie pour man ko partager ak yéen tamit, pour jàppale réew mi, ñun ñëpp ñu gën ci pauvre bi, parce que pauvre bi wax dëgg neexuma ni suñu réew bi di doxee moom neexuma, mais dara laa si manul, dara laa si manul. Du ma gouvernement, du ma président, du ma dara lu dul bëgg leen jàppale rek. Lépp li ngeen di déglu si ñeneen canal yi tamit, xëy na da ngeen si war a bàyyi xel tuuti, parce que dañuy xas gouvernement bi, dañuy xas kii nu muy defee, mais gouvernement bi nag vraiment mu ngi liggéey wala liggéeyu. Mais li ma mën a wax si loolu mooy que mu ngi liggéey sax. Li ñu bëgg doon ñun africain dafa xaw a yomb tuuti, mooy manoo bàyyi sa futur ndax président bi ñëw régler ko quoi, day jafe. Président bi am na ay problème am, problème mu boppam, du bàyyi nag ay problème am pour ñëw solutionner sa ay problème. Non, loolu du demee noonu, du demee noonu quoi. Livre yi, li ma leen ko waxee mooy discipline bi ngeen war a fay quoi, prix bi ngeen war a fay waaw. Ngeen uti li nga xam ne moom mooy lii gën ci seen àdduna quoi, ci seen dund tamit. Doo gëm sax li nga xam ne moom mooy commencé di xew ci sa développement personnel quoi. Donc yaakaar naa ne premier clé bi mooy nga dessin lan mooy sa futur quoi, li nga xam ne noonu nga bëgg mu mel quoi. Loolu mooy caabi bu njëkk bi, boobu mooy tijji porte bu ngënd bi maanaam. Ah, caabi bi mooy sa promise, sa bëgg-bëgg, sa futur, li nga xam ne moom nga bëgg, li nga xam ne moom mooy ut day and night, xam nga. Loolu mooy prix bi quoi, te day doon lu facile, lu yomb pour nga mën ko fay quoi, ci area, ci anam bu mu mën a doon ci yow nag, ci bépp anam boo bëgg a développé ci sa àdduna quoi. Loolu mooy projet bi nga xam ne moom ngay def. Te ñëpp dañ ko war a fay. Ah, bu dee man maa ko fay moom, yow tamit dañ ko war a fay. Boo ko fay, dara du ma changé quoi. Te na mën naa la jox beneen clé. Amul importance ban genre couleur nga mën a doon, wala ban genre xeet nga, wala ba si ban religion ngay dem quoi. Boobu mooy projet bi. Projet bi fii couleur bu mu mën a doon, muy chinois gi, muy nit ku ñuul ka, muy tubaab ja, muy indien ka, muy képp ku mu mën a doon ci àdduna bi quoi. Donc yaakaar naa ne loolu mooy promesse bi nga xam ne moom la futur bi di laajte quoi. Futur nag bu leeree rek, futur bi bu leeree moom, ni ma la ko waxee rek, prix bi moom day yomb pour nga fay ko quoi. Prix bi day yomb, day yomb, day yomb. Bu ma commencé lire ba léegi mat na 17 ans wala kay 15 ans, mais li ma doon lire bu njëkk nag bàyyi ko ma si woon xel quoi. Ba un bon jour bu ma gisee sama papa bu tubaab bi, si la ma jox philosophie de vie, si laa gis non, ndekete woo dama doon fonto nit ñi quoi. Mais nag amul benn problème, lépp loo gis ci àdduna rek am na temps quoi, te temps boobu bu jotee rek faaw nga changé ko quoi. Boo changé wu rek dara du mas a changé. Yow yaay caabi sa àdduna quoi, du keneen, du gouvernement bi, du président bi, du ministre bi, du sa yaay, du sa papa. Yow yaay responsabilité sa àdduna, du keneen. Boo jëlul responsabilité si sa àdduna ni nga xam ne moom nga bëgg mu mel rek, boo ko deful moom sa futur dina xaw a am ay tolof tolof quoi. Te bëgguma man, yéenewuma loolu benn sénégalais quoi. Bu dul loolu sax suñu maam yi noonu lañ dundee, mais ñun génération bu bees bi moom yéenewuma ko kenn si ñoom quoi, parce que man li ma jot a souffrance si sama àdduna moom, boo leen ko souffrir rek moom dina metti ci yéen quoi, dina metti ci yéen trop.
Donc yaakaar naa ne daal foofu laa mënoon a yem balaa vidéo bi di kii quoi. Mais après xaaral ma jekkali lii si religion bi quoi. Amul religion boo mën a dem nag wala beneen philosophie boo mën a gis te waxu la sart yi ma la wax nii, yi nga xam ne moom mooy sart yi nga war a def pour nga mën a changer sa vie quoi. Maa ngi leen di ñaan loolu te moom mooy troisième sujet bi quoi. Mais boo jëlee place yi nga xam ne moom nga bëgg a dem, nit ñi nga xam ne moom nga bëgg a waxtaanal, boo desee loolu yëpp, vocabulaire bi nga bëgg a utiliser, xam nga sa philosophie de vie, li nga xam ne moom nga bëgg, boo demee promesse bi bu setee rek, promesse bi bu setee rek, lépp daal di commencé yomb quoi. Lépp commencé di jël direction bu bees, xam nga ngelaw bi di lay ëpp si yoon bi nga xam ne moom nga bëgg a dem quoi. Yaakaar naa ne ñëpp loolu ngeen di rêve day and night. Man mii di wax ak yow tamit mooy sama rêve quoi, parce que mën a am alal bu dul jeex, waxuma la alal de bu dul jeex, boo xam ne samay set, samay setaati set sax duñ ko mën a dundee quoi. Moom laa bëgg te yaakaar naa ne loolu mën naa ko am quoi. Ça dépend ci man rek, man rek maa ko mën a def quoi. Sama pap mën na ko def, sama yaay mën na ko def, ku dul man. Donc loolu mooy prix bi ma war a xam, bi ma war a fay quoi. Te loolu man rek maa ko mën a fay, keneen du ko fay. Mais boo buggee valeur yi yëpp daal di nekk lu am possible si pour ñu mën a nekk possible pour yéen, boo defee lii yëpp li nga xam ne moom laa la wax ci liste yi nga xam ne moom laa la jot a wax ba léegi, jëlal liste yi nga leen di utiliser, muy doon lu sérieux ci yow quoi, lu am sérieux, lu nga xam ne dafa am importance ci yow. Ah, da nga war a nekk sérieux ci ñoom quoi, nga koy xool bu baax daal. Promesse yi nga xam ne moom nga promesse say xarit, say parents, nga xam ne du yomb, mais nag prix bi moom dafa yomb pour nga mën koo am quoi. Te yaakaar naa ne képp ku nekk ci ñun wala képp ku nekk, képp ci ñun tamit daf ko war a fay quoi. Te prix bi boo ko fayut moom, xamal ne sa caab dina xamal. Te bu dee loolu man maa ko def, doon koo xam ne africain la, yéen yëpp da ngeen ko mën a def quoi. Ñun ñëpp ay africain ngeen, mais ñun ñëpp a am information bi ci ñun ñëpp ay rootee information bi ci benn robinet bi, muy internet, muy Google, muy YouTube. Donc ñu fexee jéem a jàng tuuti waaye jéem a développer suñuy mentalité, jéem a changer, refiner suñu philosophie de vie, ni ñuy dundee, xam nga. Loolu mooy tax mu mën a changer quoi. Mais loolu buñ ko deful rek, suñu àdduna du mas a changer. Pauvreté bi day gën a yokku. Te loolu wax dëgg génnewuma ko suma réew, sénégalais laa. Démb laa doon waxtaan ak sama doom bàjjen, benn doom bàjjen, mu ne ma: "Boy," mu ne ma, réew ma du développé quoi. Boo xoolee réew ma li ñi nga xam ne si nguur gi la ñuy fayee, motuñu sax 1 million d'habitants quoi. Ma ne ko: "Boy, loolu bu amee rek, xamal ne réew mi dem na, tukki na. Réew mi moom am na musiba bu fa nekk quoi." Donc loolu xam ngeen li koy waral. Kenn nit moom mooy liggéey ci benn famille, famille boobu yëpp daal di toog croiser les bras di xaar ne kooku lu mu am rek mu partager ak ñoom quoi. Ñoom ñëpp ñu desaat à zéro. Développement du am de. Te loolu lañ dund pendant 60 ans yi nga xam ne moom la ñoo mujjee quoi. Donc bu ñu changé wul système boobu, pauvreté bi day gën a yokk. Waxuma la day wàññeeku de, day gën a yokk. Te gis ngeen réew mi nu mu méttee. Te yaakaar naa ne coronavirus bi nga xam ne dafa xaw a xew nii, dafa war a yee ñëpp, daf ñu waroon a yee quoi. Te loolu laa bëgg tamit yéen ngeen jéem a gis loolu quoi. Sama économie commencé na changé ndax lan? Parce que dama changé sama philosophie quoi. Canal yu bëri yi ma tijji, bi mooy bi may làkk olof quoi. Xam naa beneen bi doo leen ko déglu parce que déggu leen espagnol. Donc bi may làkkee olof moom laa leen yéene yéen Sénégal, pour ngeen jàng si dara aussi, ngeen man ci am dara. Lépp lu li nga xam ne waxaguma ko foofu tamit, ngeen xam ne ah, xëy na dama ko xaw a fàtte tuuti, mais Amul benn problème. Donc si turbulence yi nga xam ne moom laa jot si sama àdduna tamit, loolu yëpp ma jël ko, xam nga, raffiné ko en bas en haut, jël si li nga xam ne moom moo baax, ma koy utiliser quoi. Si samay promesse quoi. Donc si bu dee man moom man maa def loolu tamit, yéen yëpp da ngeen ko mën a def quoi. Donc maa ngi leen di ñaan daal ngeen jéem a yeewu tuuti quoi, ku nekk jéem a fexe ba dund dund bu gën a jekk bi ñuy dund quoi. Wala tubaab yi lépp lu ñu am du question ne xaalis, dañuy xaar ba am xaalis rek ñu mën koo am quoi. Non non, wala lépp loo bëgg a am si sa àdduna dafa am fooy commencé rek. Boo commencé tamit ci ngay soog a xam yoon bi quoi, mais boo commencé wul tamit doo mën a xam yoon bi. Te pour nga am alal, loolu rek mooy li gën a yomb ci àdduna bi, surtout ñun ñi nga xam ne dañoo am chance ba am internet, xam nga information bi nga xam ne amul woon d'ici 15 ans après, xaw ma 15 ans passé amul woon, fu mu nekk nii na am nañ ko. Boo jëlee sa portable léegi léegi, lépp loo bëgg xam si àdduna bi nu mu toll yëpp nga xam ko d'ici 5 minutes. Donc yaakaar naa ne tamit boobu mooy façon bi nga xam ne moom la ñuy def pour ñu mën a xam dara si ñun. Donc jéem leen a def effort tuuti. L'ignorance de Sénégal dafa bari trop, ignorance bi dafa ëpp quoi. Te ngeen ne yéen yëpp da ngeen jàng, da ngeen nekk ay intellectuel. Intellectuel dafa am nu muy actuel quoi. Te am exemple yu wóor yu baax yoo xam ne dañ koy joxe quoi. Bàyyi leen film yi ngeen di seetaan, bàyyi leen théâtre yi ngeen di seetaan, parce que temps bi ngeen di fay weese wala di ngeen di weere foofu, temps bu bëri la quoi. Te temps boobu tamit boo xoolee d'ici fii ba seen futur, voilà li ngeen ci mën a def ndax seen futur mën a jekk quoi. Man ngeen si lire lu bëri, man ngeen si bind lu bëri, man ngeen si gëstu leneen ak leneen ak leneen. Mais boo leen toogee noonu, temps bi di passé, di passé, di passé. Temps bi nag dafa compter, temps bi mooy lépp lu ñuy compter. Ñoom ñëpp dañuy dawal temps bi quoi, ndax heure bi day dem, xaarul kan, te ñun ñëpp am même heure yi si àdduna bi quoi, 24 heures sur 24. Donc nañ fexe jéem a jàng si tubaab yi quoi, balaa ñuy dem bàyyi ñu fi. Kon loolu laa bëggoon a partager ak yéen tey. Am na yeneen yi moom ci beneen vidéo lay doon quoi. Donc merci beaucoup, ñu yéen ak jàmm aussi. Di leen di ñaan tamit ngeen abonné wu si canal bi quoi, ngeen partagé ko tamit, di joxe ay like quoi, ndax ñëpp man see jot tamit. Bu dee jàppale na leen, ngeen partagé ko quoi. Maa ngi leen di ñaan bi boobu rek laa leen mën a ñaan aussi pour ngeen mën a def pour man quoi. Kon merci beaucoup, jërëjëf, ñu yendoo ak jàmm aussi. Yàlla na leen Yàlla defal tawfeex. Allez, merci, ciao ciao.